Mbooleem xulafaa turux yi nekk ci réew mi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, ñuy jégglu rek ak di jaale suñu mbokk yooyu wàcc liggéey, muy mbokk yooyu nga xam ni ay takk der lan wàcc liggéey. Ñu ngi leen di jaale seeni mbokk, waaye noonu tam la ñuy jaale suñu mbokk yële wàcc liggéey fële ca Tamba. Ñu ngi koy jaal seeni mbokk tey ñaan Yàlla yërëm leen, tàbbal leen jannatul firdaws. Mbokk yi, alhamdulillahi jasila ni'ma, wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma, ma saa'iri ali wa ashaabi aimma wa axtaai li qadimi rasuli alkaasil qumma wa atlubu ridaahu kama asla umural umma. Mbokk yi, seen émission Xew-xew Jamono day del siwaat tey rek, insha Allahu rabbi, ci ni ñu ko baaxoo defee sek talaata bu nekk, ñu ànd ko ak yéen ci nii xew ci jamono ji. Waaye rek avant loolu, ñuy ndokkeel ku ci mel ni Serigne Dame Sall ci ngan gu mag googu mu doon def fële ca Touba Mbabaril. Sëñ Mbàkke moom sëñ Moustapha may doon ko fa seet si, te rajo bi taxaw ca taxawaay bu mat sëkk boo xam ni kilifa gi moo leen joxoon ndigal ñu teewe ko, def ko en direct ba tey itam jàllale ko ba àdduna bi yëpp di ko dégg. Kon sëñ Daam mi ngi lay ndokkeel ci bis boobu, yaag waa Mbabaril gépp ak waa Touba Firdaws gépp. Moussa Basir may na tuuti son, incha Allahu rabbi, ñu doog a côté suñu émission.
أسلمت كلي له عبدا له أبدا بما يختار في مكثي وفي سفري له شكوري في دار السلام وفي
Baol Média FM.
طوبى بذكر حكيم.
Jërëjëf Moustapha Basir, macha Allah, fa tabarakallah. Mbokk yi, kon rek incha Allahu rabbi ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Xew-xewu Jamono, noo ñu ko baaxoo di defee chaque talaata bu nekk, ñu ànd ko ak yéen. Tey jii nag, mbokk yi, dafa am ñaari tomb yu ñu bëgg a waxtaane. Tomb bu njëkk bi nag jaaroon na fi, waaye dafa mel ni Sénégalais yi dañ koo desee dégg. Ñaareel tomb bi, incha Allahu rabbi, den ci ànd ak yéen. Mbokk yi, wax nañu leen bi élection yi commencé ni leen rëkk waay, rëkk waay, bu leen jaay seen bopp, rëkk bu leen jaay seen ngor. Waaye dafa mel ni Sénégalais yi, loo leen di wax bala ñu caa amuk dal akuk teey, danoo daw ba daanu soog a xalaat. Wax nañu leen ni leen élection yi luy jàll lay doon, insha Allahu rabbi. 10 fan yi jàll na, 10 fan a ci des, réew mi teguwaat ci loxo, moo xam ki fi nekkoon na fi nekk, moo xam kaneen na fi nekk ak kum man di doon. Mbokk yi, li xew Tamba démb, xam ngeen ni loolu jaaduwut. Xam ngeen ni loolu, mbokk yi, musuñu koo seenu Sénégal ba Sénégal daa Sénégal ba léegi nag. Mbokk yi, nañu delloot xam ni ñoo bokk réew mi. Réew mi di Sénégal mu ñu koo séddoo. Réew la moo xam ni dafa bari ay niti diine yu fi dëkk, waaye amit ay niti aada yu fi cosaanoo.
Kenn mënta dem bàyyi sa morom. Mag ñooñu nga xam ne ñoo sosoon diine ji fii ci réew mi, mag ñooñu dañoo sonn ci réew mi. Mbokk yi, bu ñu yàq li mag ñi defoon. Ay waa ji, ay ndaw yu kenn yarut, ay ndaw yu réew, ay ndaw yu ñàkk teggin, jóg bëgg a xajamal liggéey mag ñi. Mbokk yi, xam ngeen ñetti bakkan yeer wadd fa Tamba, ku mu mittiwul sa bëgg Sénégal des na. Réew ni mu neexe ak bakkan ni mu foore, sunu borom da ko fonk. Nga xam ne moom waxul jullit, waaye jëmmi bakkan doomu aadama la Yàlla fonk. Mbokk yu ñàkk fula yi ñu ci rey ay bakkan. Mbokk yi, suñu mbokk yi nga xam ne du ma denc di leen laabire fu ma toll, muy suñu mbokk politiciens yi, fu ma toll maa ngi leen di laabire rek. Waaye xam leen du ngeen ay noon, du ngeen ay noon, du ngeen ay noon. Su fekkee askan wee leen ñor, su fekkee réew mee leen ñor, su fekkee Sénégal leen ñor, rek waay waxtaan leen ak seen militant, waxtaan leen ak ñi leen topp, waar leen leen, delloo leen leen ci Yàlla, ñu bàyyi violence. Li ñu def démb Tamba ñaaw na, ku ko ñaawlu wut, man damay xam, dama lay laaj foo féete Sénégal. Yow ku ñaawlu loolu, fan nga féete Sénégal? Nañu xool ni drapeau national ñun ñëpp ñoo ko bokk. Drapeau national ñun ñëpp ñoo ko bokk, te drapeau boobu mooy sagu réew mi, drapeau boobu la ñu am. Kon rik Sénégal, Sénégal yeewu leen. Waaye ñi ci dee ëllëg lan la lay sama borom subhaanahu wa taala? Ñi leen rey itam lan la ni Yàlla lay Yàlla ëllëg? Lan la ni lay Yàlla? Mbokk yu ñàkk fulla yu amul benn sens, day mujj sax campagne bi day bëgg a soof, day mujj day bëgg a soof. Ndax lan? Ñàkk a yee ndaw ñi, ñàkk leen a xamal ni leen lii luy jàll la, du dara. Nit ku bëgg a jël am réew rekk la. Sunu morom moom, comme man di doon ci ñoom, day def li mu war a def rek, waaye Yàlla joxe nguur. Sunu borom moo xam ku fi nekkal la fi bàyyi, moo xam ñeneen ñi ànd ak ñoom te bëgg réew mi, ñoom la fi Yàllay teg, moo xam, moo xam. Kon loolu jërul ñaaw. Sénégal gépp benn bopp lan, kenn mënu koo xar ñaar. Ñoo bokk Yàlla, bokk yonent bi, bokk Alxuraan, bokk julli juróom. Mbokk yi, kon nanu xoolaat suñu bopp. Bu ñu ay politicien teqale, bu ñu ay politicien tàqale. Laabiroon naa leen ko luy toll 15 fan, ñetti talaata yëpp damay waxtaan ci politiciens yi, te waxtaanuma dara ci ñoom ngir xas leen wala ngir ŋàññi leen, waaye dama leen di wax pour ñu tegu ci yoon, pour ni ko lislaam bëgg ak ni sunu réew war a doxe ci jàmm. Waaye dafa mel ni dégguñu ko. Mbokk yi, fu mu toll nii askan wi tiit na, askan wi jàq nan, kenn gëmatul ni am nga sécurité bu la mën a aar. Fan la Sénégal jëm? Fan la Sénégal jëm, mbokk yi? Fan la Sénégal jëm? Bu ñu demee ba yëmatul sax ci suñ biir ñuy dóorante, waaye dem ba journaliste ñu di ko fitnaal. Journaliste la ci yoonam, journaliste tasum xibaar lañ ko xamee. Moom jëppalewul kenn, du kii du kaa. Xibaar yay rot ca campagne ya, ca meeting ya, loola la journaliste yi jël di ko tasaare ci àddina bi, di ko tasaare ci réew mi, nit ñi nga xam ne mënuñoo dem di dégg liy xew ak di ko xam. Mbokk yi, réew ne ma ngi commencé ci journaliste yi, ñu di leen jéem a fitnaal. Loolu, mbokk yi, lu ñaaw la, lu ñaaw a ngoog, lu bon a ngoog, lu xesaw a ngoog. Journaliste, lu mbir mi daar daar, lu mu mitti mitti, dañu leen a war a bàyyi ñu def seenu liggéey, ndax loolu mooy seen liggéey, loolu mooy li ñu war a def, loolu la leen askan wi sant. Kenn war leen a laal ñoom journaliste yi. Sénégal arrière leen, ndawi Sénégal yi tax may wax. Xam nga dooley ndaw day toll foo xam ne deretam day jóg, day yaakaar ne mën na lu ne, waaye fekk na mënoo lu ne, Yàlla rek a man. Yéen ndaw ñi, yéen ñi toll ci liggéey rek, waay bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen li ngeen di def. Ñii fi nekk ak ñi leen war a wuutu Ak ñii ñëw ëllëg, kenn ku ci nekk ñooyam rek. Te fu mu toll nii, ku gañe réew mi, ñi nga doon ŋàññi di nga am ñoo ci jël ñu jàppale la. Yow mi nga xam nag sa yoon nekku ci woon, ngay sol ay tiset, di sànni ay xeer, di xaste, di wax lu ñaaw, yow bu boobaa lum lay jariñ? Mun la reyee, sa baay perte na, sa yaay perte na, say mbokk perte nan, te duñ ko lijjanti. Fu mu toll nii, ñetti bakkan yii dee Tamba taxul benn politicien ci politicien yooyu, juróomi candidat yi, amul kenn ku ci arrêté ab liggéeyam. Benn candidat laa dégg ñu ne arrêté na liggéeyam, te ba mu ko arrêté ay naataangoom nañ ko ñun moom dañuy campagne. Benn candidat laa dégg ñu ne tey bi mu xëyee dañuy du campagne, te ay militant ak ay mbokkam ñi ànd ak moom dañ ko ñun moom dañuy campagne. Yaa yow mi dee ferto rek waay, yow waat li nag dara jëru ko. Sénégal ganu xaman démb, Sénégal ganu xaman barki démb, Sénégal réew teraanga, Sénégal ma si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul sunu yaakaar tëdd, Sénégal moom Alhaaji Maalik tëdd, Sénégal gi nga xam ni fi la buur yi nga xam ni dañoo bëgg seen réew, ku ci mel Lat Joor Ngoone Laatiir, Alburi Njaay, Samba Lawbe, Njaay Jaan, miim réew. Xoola yii gor ko dëkke, xoola ñu am jom ñu ko dëkke, xoola borom fulla yi dëkk réew mi, xoola borom diine yi dëkk réew mi, xoola borom ngor yi dëkk réew mi. Kenn mus leen a xam ci ñàkk fayda, kenn mus leen a xam ci ñàkk fulla. Yéen ngeen ñëw di ay gone yu xonq coy, kilifa mënatu la wax ba ngeen déggal ko. Seex Muhammadul Muntaxa wax fii ay waxam, ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi, jàngulu ay kaamil alxuraan, jàngulu xasaayidi si Ahmadou Bamba yi, ñu def istixfaar, lu ne ñu ñaan ko ngir bëgg réew mi am jàmm. Ngeen taxaw lànk ni réew mi du am jàmm. Yéen a ko tey. Na jàmm am, ngeen lànk ni jàmm du am. Wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina salamu minkum xaassa. Wax naa leen ko ba tey, Yàlla nee na moytu leen fitna, moytu leen fitna, moytu leen fitna. Ay du yam ci boppu boromam, ay du yam ci mbaggum borom, ay du yam ci boppu borom. Rek waaye ragal leen fitna, ragal leen fitna, ragal leen fitna. Si Abdul Ahad Mbacké dafa wax ne aw ay la feeg yaa ngi koy dégg muccagoo ca, aw ay la feeg yaa ngi koy dégg muccagoo ca. Population bi tiit nan, population bi jaaxle nan, population bi jàq nan. Rek waaye politiciens yi, yéen juróomi candidat yi nekk ci terrain bi, waxtaan leen ak seen i naataango, waxtaan leen ak seen i ñi leen di jàppale ci seen liggéey, waxtaan leen ak ñoom, nee leen nan bàyyi violence, nañu andi jàmm. Kenn ku nekk campagne fa nga war a campagne. Bu bis la jotee, kenn ku nekk kala doy dal sa xel nga woteel ko, jàmm ni ñooy Sénégal delluwaat fa mu nekkoon, nit ñi xëy liggéey. Ku leen waxul lii da leen di nax rek. Ku leen waxul lii waxu leen dëgg, waxu leen dëgg. Lu ko fi jar, lu ko fi jar? Alali àddina lu ko fi jar? Àddina gi ak mu jëm ni ngelaw. Innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa siinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad. Loolu donc dund goo xam ne du tus, am fo képp la ak i caaxaan ak taar ak di jéem ëpp leen te ay doom ak ëpp leen tey alal. Sunu borom ne gii dund daa baax, ngeen di rey seen bopp ci li ko jërul, rey doomi jàmbur, xañ ko liggéeyam te doo ko jàppale tus. Ñi war wax nan wax, wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Yàlla nee na ñaari kuréel bu ñu rayantee, ñaari kuréel bu ñu jàppantee, ñaari candidat jàppante nan wala seeni mbooloo jàppante rek, waaye na am ñu jóg dem dégg ma yeew na loola. Waaye lii day bu continuer, man xawma fu Sénégal jëm. Nit day bëgg réewam. Man de sama réew dama koo bëggan ba drapeau national am dama koo wayan. Dama leen noon, yéen doomi réew mi, déglu leen ma, ma way sama drapeau, xool leen ko. Drapeau national mat naa way ngir li muy jariñ ci réew jar naa way. Mbooleem lu ñuy sagoo fii ci réew mi ma ngi ci biir, mooy doole réew mi. Gisal couleur mi yi mu taaroo, wert, soon, ruus laa taamoo, wert jàmm laak naataange fii ci Sénégal. Bu leen tardé, ruus Soon koom-koom laa kum taar. Yàlla sunu réew doon muxtaar. Ruus day laaj dereti maam ngir sunu réew bañ a doon jaam. Sunu biddiw bii ngay gis jubboo naag réew moo gis. Yàlla dooleelal Sénégal ci darapoom bii ñu misaal. Cey sama réew, cey seen réew mii di Sénégal, yàlla na fi raw. Babacar Ndiaye moo la ko way ngir Sénégal bañ a tee fay. Mbokk yi, ku bëgg réew mii lay def.
Baol Média FM.
Ku bëgg réew mii lay def. Mbokk yi, nit day bëgg réewam, waaye bëgg sa réew du xeex, du xuloo, du ŋàññante, du waxante wax ju bon, déedéet. Kon loolu laa amoon lu may dénk suñ mbokk politiciens yeti, di ko dénkati askan wi, di ko dénkati mbooleem ku dëkk Sénégal, ngir jëmmi Yàlla, am leen jàmm, nekk leen ci jàmm, kenn ku ne ànd ak nga àndal. Mu bis ba ñëwee, kenn ku nekk nga dem wote fa nga war a wotee, dem ñibbi sa kër. Lii mooy jàmm, lii mooy démocratie, lii la Sénégal soxla, lii la ñu mus a xam. Sénégal xamuñu fitna, Sénégal xamuñu daw di làqtoo ko nëbbutu. Sénégal réewu teraanga la. Àdduna bépp foofu dugg dañ lay wax réewum teraanga mooy Sénégal. Ay gone yu xonq tey bëgg nu ko yàqal na dakk. Arrêté leen lii, arrêté leen ko, arrêté leen lii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu kenn di jéem a puukarewu ci kaw kenn yaakaar yaa ko gën, ndax ne leen leer ni benn ngeen, amul lenn lu leen wuutale, amul lenn lu leen tàqale. Bu leen wanante ginnaaw, bu leen dawante, bu leen xastente, bu leen ŋàññante. Sëriñ Tuubaa wax ni ji nga wuññeente ayib ak fenante ak kàccante ak dóorante. Sëriñ Tuubaa ni lii de mooy li gën a bon ak ŋàññante. Loolu nag mu am ci réew mi. Moustapha Bassir, loolu laa amoon lu may wax ci laabire politiciens yi ak ñi nga xam ñoo leen topp.